Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi samin alim mina seytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalina sayidina wa maulana wa nabiyina Muhammadin imaamilahil mahdi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Asalaamaaleykum mbokki jullit, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ndokkel, di leen baal axata, di leen baalu axa, di ñaan Yàlla ñu am njéggal la nu Yàlla boole jéggal baaxu bàyyi lay alayhi salaam, war ma yonent Yàlla Isa alayhi salaam. Ñu leen di fàttaliwaat, di leen wax ne ramlu baa ngi ni pour képp koo xam ne aajoo nga ko pour xool say mbir fan la taxawee ak gàllankoor yi, lan mooy saraxam ak lu koy dindi, ak nit ki li muy yóotu booba léegi lan moo tax mu dëgër wala lan moo tax mënu see jot. Ramlu bi Yàlla def na ni xam-xam bu wér la boo xam ni mu nga bàyyi ko sa sunu borom, mu joxoon ko Jibril alayhi salaam, mu jox ko yonent Yàlla Idris alayhi salaamullahi. Mu ko doon jëfandikoo nag muy yoonu listixaar, di ab seet boo xam ni lu wér a wér a wér la, ndax Yàlla du jox yonenta lu xaraam, te Alxuraan la génnee ci basmala, waaye génnee tamit ci ixlaas. Incha allahu naa loolu bu ñu ko jot ga mayee danañ ko def vidéo wane naka la génnee ci sóoratu ixlaas boobu. Ramli nag bari na ay yoon, bari na ay sirru. Mën nga see liggéey ubb si nit ku tëju, mën nga see liggéey facc ku feebar, mën nga see liggéey ñaanal si nit la muy yóotu wala lu mu mën a doon ubbeeku, la mu mën a doon rek ramlu banque. Bu dee kuy sàkku alal la, buntu ñaareel bi baytimaal, fii mooy kër aadama, fa ngay jaaree liggéeyal nit ki ngir mu am alal. Bu dee ku feebar nga ñëw fii, juróom benneelu bunt bi fii la, mooy baytul maradi, kërug Isa, fi nga koy liggéeyee. Bu dee kuy sàkku kaaraange, bunt bi ngay jaar liggéey ka, mooy baytul ahdaa yi. Bu dee kuy sàkku nguur wala moo xam tijjeeku ci liggéeyam, fii ngay ñëw. Fii mooy kër Suleymaan, mooy wax ci nguur. Yaakaar buy tas nga jaar fii. Kuy wër soxna, buntu juróom-ñaar bi mooy kër Omar. Ku nekk ci ay jafe-jafe wala nattu moom fii ngay ñëw, Ayuba. Ku bëgg tukki nga jaaree ko fii. Ku bëgg nekk jàmm ak ay fameem njabootam, fii ngay ñëw. Kuy sàkku kër wala kër gu am jafe-jafe, fii nga ñëw. Kuy sàkku doom nga jaaree ko ci bunt bi juróomeel bi nga liggéey ko. Fii nag sëy bu am jafe-jafe fii nga koy xoolee, nga mën ko liggéey ci biir këram wala biir néegub sëyam. Fii dana wax ci alal juy ñëw, wàllu fortune. Fii nag mooy misaan, mooy àtte jamono bi nit ki naka la nekkee ak fan la ay mbiram tollu ak lan lay dund. Fii nag mooy mujjantal ga, mbir yi fan lay mujjewaat. Waaw, loolu lépp nag ramlu dana ko génne, waaye ànd ak ay sarax ak ay ñaanam incha allah. Jaaro yi nag jaaro yu ñuy defar la, di koy liggéeyee umu Muusa, mu Muusa boo xam ne xaxan la nag. Waaw, mu Muusa moom ku ko dégg xam nga ko, tur wuy may alal la, waaye tamit wuy aar doomu aadama la, wuy génn nit ci ay jafe-jafe, ay njàqare. Waaw, jaaro yi nag moo nekk noonu, waaye yi lan ci mën a wane. Képp koo xam ni soxla nga ko rek, nga woote ci numéro bi muy 78 278 59 84. Lu disponible la tamit ci WhatsApp bi, boo ñu mënul jot ci appel yi nga def message ci WhatsApp bi incha allah. Waaw, lii nag leçon la boo xam ni dañ ko tracé woon, di wax ne ce genre de leçon Comme leçon yi mel nii, bu taxawee fii nga xool Ousmane, fii dafay wax nit ku tedda, nit ku jub, nit ku sell lay wax, waaye ku sunu borom di yëkki, ku ñuy defal ak ubbeeku ak ndimbal, waaye nag ku yéex a jot ci lu muy laaj la, waaye mboolem lu muy laaj baax na, ndax biddéew bi leer na. Dana wax nag ay gan yu ñëw ci moom, lu mel ni ay boroomi xam-xam wala ay boroom daraja wala ay sëriñ wala boroom alal. Waaw, moom la muy wax bari na, waaye ci jëmmu nit ki wér gu yaram ak gudd fan dana ko wax foofu. Kii Al Asan la, mu ngi taxaw baytimaal, moom dana wax fii alal juy génn, alal juy yàqu, ndax figure sortant la, day dem. Kon kii alal du sax ci loxoom, jamono bii la muy dépensé mooy ëpp la nga xam ne moom lay jot. Waaw, kii moom dana wax tamit ay pexe ci ay dëkkandoom, entourage porosam bi ko gën a jigéen. Kii nag dana wax mbégte moo xam ne mbégte mu jigéen la, waaye ci ay wéejuram, mais tamit ci biir këram. Kii dana wax nouvelle yu neex, waaye dana wax nag am doom ju baax ju nekk kilifa, macha Allah, ak ay xarit yu baax. Kii dana wax ak tawat ci yaramam, waaye tànku càmmoñ buy faral di metti lay wax. Waaye nag boo nu xoolee répétition yi, kon dafay wax ni misaal ne wërsëg bi am na jafe-jafe. Waaw, fii bu ñëwee fii taxaw fi Mahdiyu alayhi salaam, moom dana wax soxna su baax, jigéen ju baax ci sëy, waaye nag sëy bu barkeel lay wax, macha Allah. Kii moom dana wax nit ku tukki, waaye ku tëju, ku nekk ci ay xat-xat, waaye nag ku sunu borom di dimbali ci ak mujjantalam lay doon. Kii dana wax tukki bu gaaw, waaye mbégte muy ubbeeku ci ab tukki. Kii dana wax ak ubbeeku ci mbirum liggéeyam, waaye nag yéex a jot ci la muy sàkku, macha Allah. Kii nag bolokaas lay wax ci yaakaaram, la muy yaakaar dana am jafe-jafe, waaye dana ci jot. Kii ay noon yu koy fexeel la, waaye noon yu mu tëkkal la, ñu ko gën a jigéen la, mais ay jigéen lañu. Kii nag wax na ne kuy sàkku mbégte la ci biir këram, waaye dana ko am, mais jamono bii nag mu ngi am njàqare ak naxar, am ak tiis, waaye nag mel na ni ku am déception la. Kii moom dëkkandoo yu baax lay wax ak alal juy ñëw jóge ci ay tubaab. Fii nag mooy misaan bi, moom dana wax ne nit ki nag dafa tëju, jamono bii li muy sàkku jotagu ko, am na jafe-jafe, waaye na ut ñaan ak sarax. Kii nag dana wax ne nit kuy def ay zikir la wala muy sangoo gàllaaj, waaye nag mujj gu rafet dana ko am, dana am, dana sant Yàlla tamit bu baax a baax ci ay mbiram, dana am mbégte incha Allah. Loolu moom mooy leçon bi. Xam naa danañ indiwaat yeneen ci kàttanu Yàlla. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.